يا الله يا ربي هب لي السلام Boroom yërmande may nu salaatu salaam. دعوتك اليوم صلاة بالسلام له فلستجيب.
La fois passée lu amoon fii nii quoi.
Yaa soxla woon naa déglu li waxtaan.
Maa ngi dégg.
La fois passée lu xewoon fee ne quoi, maa ngi jégalu, dëgg la tooñ naa la ci weeru koor, ma dem topp sama bakkan, topp si lu ma nekk bu ma soñoon daal, maa ngi jégalu bu baax.
Khadija, yow tamit mer day jeex. Man damaa bëgg nga gëm li ma lay wax. Yàlla xam na ne man dew ma foon, man sëñ Gueye laa gunge woon. Yow tamit nag dëxin bu ñu lekk, man xam nga ne man namuma daray kenn. Man loo toggul bëgguma ko, loo bëggul bëgguma ko. Yow tamit nag mer day jeex. Tey dama lay ñaan ngir Yàlla rek nga jéggal ma. Bu soobee Yàlla sëñ Gueye dootuma ko sax nuyooti. Sëñ Gueye moom pare naa ci moom, dootuma ko romb sax ba nuyooti ko. Mer day jeex yow tamit.
Nijaay, dégg naa nga wax, mais nijaay, ku ma bett nga. Yow fii loo fi manqué ci kër gi? Yow à chaque fois maa ngi dab sa bànneex, yaa ngi dëkk ak sa nawle bi ci kër gi fii nga xamante ne jabaram jox ko benn respect. Mais man dama laa respecté, loo bëgg soo ba ngoon jot rek maa ngi ciy dox. Mais nga bàyyi ma fi, ma fi ñukk dem seeti beneen jigéen naan dëxin ngay wër. Man damaa mënul dëxin, ñaata yoon ma la fiy toggal dëxin? Mais koroog comme que demee na noonu rek nga jël sa ànd ak sa nawle bi, xaw ma nu mu tudd, kooku ñëw jël si la fii, ngeen ne may dem dugg ci dëkk bi naan da ngeen wuti ay gel ci weeru koor.
Man nijaay, xaw ma lan laa la war a wax. Yow ñàkk jom weesuwul nga bàyyi sa jabar fii na moo dara de, nee nga ginaar na moo ko na moo dara, nga dem na xaw ma sa lawbe boobu ne na ngeen di lekk daxin, dafa seen xeetu daxin bu amul buur. Man nijaay, man xaw ma lan laa la war a wax. Dama koo seet seetaat ko, mais man xaw ma lan laa la war a wax, fu mu war a commencé ak fu mu war a jeexalee laa xamut.
Di de ku ma ko waxoon du ma ko gëm, bett nga man ba ci kanamu Yàlla.
Te góor moom matul.
Góor moo matul, mais am na yenn yow kilifa bu toll yow waru koo def. Mais nag comme que baalu nga ma àq, mënuma lu dul baal la àq. Man sax bëgguma woon loolu parce que tey waroo fee toog sax di ma baalu àq, ndax man yaay sama kilifa. Mais am na yoo xam te ne moom du yoon, lii moom du mu la dalati moom. Dama lay wax lu leer naa ñu.
Yaay sëgg kay, kilifa moom bu deful lu mu war a def ci këram. gàcce dong lay sëgg.
Def na lu dul yoon. Waaye léegi dama lay ñaan nga jéggal ma.
Nijaay, amul loo man Amuma man ni ma jéggal la man. Man tooñoo ma de, say doom nga tooñ. Amuma lu ma wax ak yow.
Mais xale yi mënoon nañ cee bañ a jot.
Nijaay, déggoo ma xanaa mbedd ba fu mu mënoon dem yéen tamit.
Déggoo li ma la wax, waxuma la sëñ Gueye, waaye dootuma ko nuyooti sax bay ànd ak moom fenn.
Man loolu sama yoon nekk si lijjanti ma ko, yaa sëñ Gueye la. Waaye man daal en tout cas Man li may def man dinaa ko def te dara duma si dindi.
Dimbali ma tamit day jeex.
Foofu laa bëgg nga yem. Foofu nag laa yem.
Des fois man damay ñëw sukk sa kanam di la ñaan nga jéggal ma te Yàlla.
Nijaay, man bu ma tojal, bu ma tojal de doo def lu ne weer Man nga lëmbalal ma, man sa taati kawe benn étage nga lëmbalal ma.
Man boo bëggee sax mun naa laa lëmbalal. Ah, da nga ko doon nangu guddi gi de, bëccëg gi sax bañu ma ko.
Xoolal, doo ma lëmbalati, doo ma lëmbalati nag say nagam.
Kon noonu nga ko gisee.
Waaye nijaay, damaa bëgg nga arrière ba fi nga toogoon, nga toogaat foofu. Wax ji du lu may man jokkalante bi ñuy wax nii may wax ngay wax mënatuma.
سلام دعوتك اليوم.
Man ma xam nga suis riche quoi. Gaale bi sama gaale yaa ngi gis par appartement la. Waaw, cher nag, dafa cher, cher trop nag. Fii ay toog laa ko loué fii ci kaw, mais xam nga ñoom dañuy fay xaalis quoi. Te man damaa bëgg xaalis, dama am xaalis. Gis nga ni ma boowee nii, gis nga lépp xaalis la quoi. Mais nag si loo ne nag donc naa la de yow yaa ngi gën a bell dem rek fii. Tax nga mool yow, tax nga mool. E xaar ma toog nii am lu ma la propose benn affaire bu ndaw. Bébé, xam nga lu ma bëgg nag saa bi, xam nga man dama laa namm, dama la namm tellement. Xoolal, defal ma benn vidéo bu neex bu am jom, nga envoyé ma ko ma gis.
Rek yaa ngi wax action yi. Mais defal loolu rek nag, defal loolu ba est waaye defal loolu. Waaw, jàpp si rek, jàpp si man xam nga rek man waaw rek laay mën a wax. Ah, vidéo yi rek nag yow bàyyi ngay def nag.
Pulo, ragalal Yàlla. Pulo, sànq ba léegi maa ngi taxaw di la déglu. Yow Pulo, ban kër nga moom? Yow Pulo, yow suuf escalier yi fa ngay sànni sa laa tëdd boo xëyee dem. Mais ngay woo xale jigéen naan maa moom lii ak maa moom lii. Ba pare nga ma envoyé ma vidéo. Yow vidéo yi may envoyé léegi loo koy doyee?
Exactement, père. Voilà, vidéo yi affaire la. Xam nga xale pour nga am leen, il faut nga am vidéo si ñoom. Ay dégg man booy yi ma am yëpp noonu laa Non, vidéo père la nekkal naa di vidéo rek, vidéo action yi xam nga rek yooyu noonu yooyu.
Wala ngay am ci yow.
Xoolal yow boo ko amee booy la di am te booy bi fa laa mën a jàpp am ko. Xam nga rek mais tam père pour man boo tegalee yi damay xaw a kii quoi.
Góor Yàlla nga pour la.
Waaye bu mag.
Pour la suba da ngay am ay doom.
Waaw.
Am ay rakk.
Père, bàyyi ngay def nag, bàyyi ngay def ah ay yooyu bàyyi rek ko sama gaañ nga.
Mais
Xoolal fii nii am naa fi 25
yéen xale yi fi mu toll nii, yéen xale yi mënoo leen am te amoo leen seen vidéo.
Am na 25 booy yoo xam ne fii noonu laa leen amee.
Te noonu rek nga leen mën a amee.
Noonu laa leen amee fii, xoolal xaar moon la.
Ay waay booy booy.
Xaar moon la.
Booy indi yow moom vidéo yi ñàkk nga ko.
Père, sama Nga jël.
Booy, ragal leen Yàlla. Booy, xale yi suturaal leen xale yi. Xam ngeen ne lii nii xale bi tey jii bëggul ay waajuram yëg ko ba tax na ngeen bu ngeen yore seen vidéo yi fu ne ngeen woo leen fa lu ne ngeen def ko xale yi ndax vidéo yi. Booy, ragal leen Yàlla, ngeen joxaat xale yu jigéen yi cër. Lii du àdduna de. Te téléphone bi moom xam naa ne booy yi ñoom moom seen vidéo moom, mais yow téléphone bi pare nga ci.
Waaw, sama pouvoir jàpp seen si lay jëmee si. Waaye may ma rek.
Bul waxaat booy.
Waaw, jàpp si rek mooy sama pouvoir rek.
Ba joxaleen ma ko foofu benn mbuusu bisaab waay.
Ya